Moo taxoon di
Gisoo leen man maa ngi gis ne yow da ngaa taxaw dañuy dëggaat ndaw yee sa jëmm ji nga bëgg ma kaa wér. Léegi yow fee taxaw li nga taxaw dañuy faat gis nga ñu buufee foofu lay jaar.
Te xamul yoon ma ne ko xaar ba nit ñi wàcc. Si kër gi nii fële. Lan la ñuy def nii? Ah, ñun ñëpp dañoo xaj si kër gi. Waay!
Gaa ngi saraxe te combat bi jeex na. Gaa ngi saraxe soow bi. Combat bi jeex na, mais gaa ngi saraxe soow. Gaa ngi sànni dem soow yi ci kaw. Mais ba léegi gaa ngi saraxe soow.
Xanaa booy ne ci kaw.